Anta salafi, anta ala manhaji salaf. Bul wàcc bàyyi dara lu toll ni tarfata ayn ngir fulaan wa fulaana.
Gannaaw sant sunu Borom subhaanahu wa taala, julli ci yonenteem alayhi salaatu wassalaam, ñi ngi suñu ñetteelu jotaay ci risaala bi di shurutu salaa wa arkaanuha wa waajibatuha. Tayib, qaala almuallifu rahimahu llahu taala: wa nawaqiduhu thamaniya. Mu ne yi toj njàpp juróom-ñett la. Loolu nag am na wuute ci boroom xam-xam yi, ci madahib yi am nañu wuute, waaye tamit yi mu tudd fii am na ci yoo xam ne boroom xam-xam yi dëppoo nañ ci, am na yoo xam ne dañ cee wuute. Mu ne yi toj njàpp juróom-ñett la. Bi ci njëkk, alxaariju min assabilayn. Xam naa nag dinañ tënk di des ci risaala bi, lu ñu yaatal ah incha Allah. Lu jiitu foofu, wax bi mu wax nawaaqid jamu naaqid, te naaqid ismu faa'il min naqada yanqudu, mooy liy fecc, yaani afsada yufsidu. Fa idan nawaaqidu alwudu mufsidaatu alwudu aw mubtilaatu alwudu, yi yàq njàpp. Mu ne yooyu juróom-ñett la. Bi ci njëkk, alxaariju min assabilayn, mooy lépp lu génn ci ñaari yoon yi, mooy assabilul mu'taad, ci kanam wala sa ginnaaw, lépp lu ci génn, comme lan? Comme ndox, ndoxu lan? Saw. Waa kay, saw ak lan? Ak ngelaw ak de ginnaaw kër, loolu rek la. Comme deret, deretu jigéen ak lan? Ak mani ak lan? Masyu, loolu rek la. Alwadiyu, loolu rek la. Léegi yow bu deret génnee sa kanam, déedéet, kële bu deret génnee ci kanamam moom paa yow ah, léegi lan mooy àtte bi? Wala mu génn ci sa ginnaaw deret, day nekk sobe wala day nekk luy toj njàpp wala afwan yanqudul wudu. Fa idan moo xam dafa nekk yaani sobe wala nekkul sobe, lu laab la wala laabul, maadaama génn na min al maxraj al mu'taad naaqidun lil wudu. Bu fekkee génn na min as-sabilay, moo tax mu ne alxaariju min as-sabilay. Kon lépp lu génn ci ñaari yoon, moo xam sobe la wala du sobe, dafay toj njàpp, dafay toj njàpp. Loolu boroom xam-xam yi dëppoo nañ ci li génn ci kanam njàpp, yaani dafay toj njàpp, wala boog tegtal yi dëgëral nañ ko, moo tax wuute amu ci. Kon loolu bokk na ci ya ñu dëppoo, ndaxte tegtal dëgëral na ko. Alxaariju min as-sabilayn, bu nekkee saw la, bu nekkee dem kabine la, bu nekkee deret buy génn ci jigéen la, ila axir. Beneen bi, alxaariju alfaaxishu najis min aljasad, mooy deret bi génn ci sa yaram wala dëtt wala yu mel noonu mu bëri, mu ne loolu tamit dafay toj njàpp. Waaye loolu boroom xam-xam yi dañ cee wuute, te li wér lay ànd ak tegtal mooy loolu tojul njàpp. Deret bu génn ci sa yaram, la tegtal yi di gën a dëgëral mooy ne loolu tojul njàpp, bu fekkee ci feneen la génnee fu bokkul ak sa kanam wala sa ginnaaw. Wa zawalul aql, ak nga teqalikoo ak sa xel. Te bi ñuy jël ñetteelu charte bi la de, al aql wa didduhu al junun. Al charte thani, al charte thani, waxoon nañ ne aql, zawalul aql dafay nekk ci ñaar. Aha, kan moo ñu koy fàttali ci ban ak ban? Maanaam nit ki mu tàqalikoo xelam ci ñaar la. Ah, su nekkee xale la moom, tàqalikoo xelam boobu ci ban anam la? Xukmi fi maada? Qulna anna yaani zawalul aql yakunu imma bi taghtiyatihi aw bi zawalihi. Imma xel bi dafa muuru, wala xel bi ci boppam moo teqalikoog moom. Xel bi dafa muuru, lii muur xel imma ci nelaw la, wala ci xëm la, wala ci màndi la, yépp day muur xel. Wala moom ci boppam mu teqalikoo xelam. Teqalikoo bi muy teqalikoo xelam, imma xaqiqatan kal junun aw xukman ka sabi, yaani comme nit ki mu nekk xale, kooku lañuy da koy jox àtte ku àndut ak xelam, donte moom xelam mi ngi ak moom. Kon lépp luy teqali xelu nit ki nga xam ne teqalikoo naa ak xelam, moo xam xaqiqatan wala bi taxtiyatihi ci wàllu nelaw wala xëm, loolu yëpp dafay toj njàpp. Mu des nag wuute bi am ci, mu des wuute bi am ci nit ki bu fekkee nelaw na nelaw boo xam ne Nelaw boo xam ne yaani ci nelaw, ndax day toj njàpp mutlaqan wala am na fu muy tojee njàpp? Te li gën a wér moom mooy ne nit ki bu nelawee te loolu mu def mu tudd nelaw, bu boobaa loolu dafay nekk luy toj njàppam. Mu nekk nelaw nga xam ne day teqali ko xelam, parce que loolu moom mooy, loolu mooy illa bi. Ndaxte jëmmi nelaw mazinna lil xadath, maanaam lu mën a toj njàpp la. Mais nag kañ lay toj njàpp? Mooy évidemment nit ki bu nelawee nawmu mustaghriq, nelaw boo xam ne wax dëgg nit ki teqalikoo na ak xelam. Parce que nit ki bu toogoon nii rek jayaxu, loolu du am xukmu nelaw bañ naan njàppam toj na, dafa war a jàppi. Mais bu fekkee nag nelaw na xaqiqatan, bu boobaa njàppam moo xam toj na tojul, dañu naan kooku demal jàppi. Wa zawalul aqli wa massul mar'ati bi shahwa, ak laal jigéen ci bànneex, moom it mu ne loolu day toj njàpp. Li wérit ci borom xam-xam yi, li ñuy saxal mooy ne bu dara génnul ci yow, loolu tojul njàpp. Te li koy tegtal mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon na jàpp ñëw foon ay soxnaam, te loolu nit ki du ko def ci lu dul bànneex, wala bànneex mën na ko ca dab, bu boobaa mu dem julli ji te jàppul. Kon loolu tegtal la ci ne mujarrad laal jigéen rek, walaw bi shahwa, ci jigéen bi la dagan tabaan, loolu tojul njàpp bu fekkee amul leneen lu ci ànd lu génn ci yow, loo xam ne loolee génn ci yow moom moo jur toj njàpp. Wa massul farji bil yadi qubulan kaana aw dubura, niki noonu nit ki mu laal awraam, moo xam ci kanam la wala ci ginnaaw, ci kanam mooy kanamam, wala ginnaawam, loolu tamit dafay daal di toj njàpp. Wa aklu laxmil jazuur, ak lekk yàppu giléem, loolu tamit day toj njàpp. Yooyu yëpp tegtal ñëw na ci. Wa taxsilul mayiti, ak sang néew, bu fekkee yow ci sa bopp yaa koy sang, maanaam anta bashartal ghasla, bu boobaa loolu tamit dafay daal di jur nga war a jàppaat. Wa riddatu an il islam, aadana allahu min dhalik. Te loolu tamit leer na, mooy ne képp ku islaamam fecceeku, jëfam yu baax it yàqu na, duñ ko ko nangul. Yal nañu Yàlla musal ci loolu. Naam, ashartul xaamis.
قال المصنف غفر الله له ولشيخنا وللسامعين: الشرط الخامس: إزالة النجاسة من ثلاث، من البدن والثوب والبقعة، والدليل قوله تعالى: وثيابك فطهر.
Mu ne alxaamisu izalatu najaasa. Izalatu an najaasa mooy dindi sobe. Te bu ñu waxee sobe, an najaasatu waxoon nañ ne aynun mustaqdiratun shar'an umira bi izalatiha, mooy lépp loo xam ne islaam moo àtte ne lii sobe la, maanaam du yow yaa koy seexlu nga jàppee ko sobe, lakin aynun mustaqdiratun shar'an, yaani ashar istaqdarathu, sharia moo ne lii dafa seexlu, lii lu ñu seexlu la. Ba noppi nag is gannaaw bi mu nekkee lu ñu seexlu, islaam joxe ne àtte loolu saa yu amee nag na nga ko dindi, na nga ko raxas. Aha, loolu la ñu tuddee, loolu lañ tuddee najaasa, loolu la ñu tuddee, loolu lañ tuddee najaasa. Léegi najaasa boobu day nekk ci ñaari xaaj. Day am na lu ñu tuddee najaasa maanawiya ak najaasa xissiya. Najaasa maanawiya mooy loo xam ne islaam joxe na ci àtte ne sobe la, mais su la laalee du waral islaam ne la nga raxasu wala nga fomp wala nangam. Yàlla nee na ci alquran: innamal mushrikuuna najas. Est-ce que loolu tekki na ni bokkaalekat bu la laalee da nga war a dem jàpp? Kon haadihi najaasa maanawiya aw xissiya? Ah, maanawiya, maanawiya. Léegi najaasa xissiya moom la wax fii, mooy lii tax lii laal sa yére wala mu laal sa yaram wala mu laal béréb bi ngay jullee, bi ngay jaamoo Yàlla, ñu ne la dindi ko, setal ko. Loolu najaasa maanawiya la. Mu ne nag loolu moo xam saw la, moo xam kabine la, moo xam xeetu sobe yooyu nga xam ne islaam nee na la sobe la, su laalee sa yaram wala mu laal sa yére wala béréb bi ngay jaamoo Yàlla di fa jullee, danga kaa war a laabal. Loolu kon mu tegtaloo aaye boobu Wa thiyaabaka fa tahhir, na nga setal sa yére. Yaani te firi bi moom mooy wa tahhir amalaka min ashirk, maanaam setalal say jëf ci bokkaale Yàlla. Waaye bu fekkee jëf yi digal nañ la nga setal ko ci bokkaale Yàlla, daf ciy duggaale jaamu Yàlla yi nga xam ne dafay gën a dëgëral lool. Moo tax am na ñu koy firé wa thiyaabaka fa tahhir, mooy tahhir amalaka ani shirk. Waaye tamit ba tey nga setal lépp loo xam ne dafay taxawee taxawaayu jaamu Yàlla, moo xam sa yére la, moo xam sa yaram la, moo xam béréb bi ngay jullee. Loolu moo tax cheikh bi mu daliloo aaya bii nga xam ne yakunu saalihan, dafay wér ci ñu tegtaloo ko ci ñetti béréb yooyu yépp. Bu ko defee mu nekk laabal sa yére, laabal sa yaram, waaye tamit laabal béréb bi ngay jullee pour sa jaamu Yàlla boobu ñu mën koo nangu. Naam, shartu sadis.
وقال المصنف غفر الله له ولشيخنا وللسامعين: الشرط السادس ستر العورة. أجمع أهل العلم على فساد صلاة من صلى عريانا وهو يقدر، وحد عورة الرجل من السرة إلى الركبة، والأمة كذلك، والحرة كلها عورة إلا وجهها. والدليل قوله تعالى: يا بني آدم خذوا زينتكم عند كل مسجد، أي عند كل صلاة.
Aywa, mu ne achartu sadis, juróom-benneelu chart bi mooy satrul awra, mooy nit ki mu nëbb awraam. Mu ne boroom xam-xam yi dëppoo nañ ci ne képp kuy julli muuroo sa awra, maanaam ngay julli sa awra daa di feeñ, mu ne kooku te am na mën naa muura awraam, kooku julleem wérul. Loolu wuute wuñ ci. Mu ne nag awray góor mooy diggante jumbaxam ba ci óomam, te loolu ñu namm ci al awra al mughallada, maanaam awra bi nga xam ne awra bu feddili ko la, nit ki war koo nëbb ci moom, ci góor, diggante jumbaxam la ak óomam. Mu ne wal amatu kadalik, niki noonu jaam bu jigéen, jaam bu jigéen nga xam ne islaam nangu na ne kii attey njaam tegu na ci kawam, kooku tamit loolu moom mooy awra, mooy jumbaxam ba ci óomam. Amma jigéen bi nga xam ne xurra la, du jaam, mu ne kooku nag kulluha awra illa wajhaha, moom léppam awra la ba mu des kanamam. Mu namm ci nag ci julli, mu namm ci julli, ndax lu dul julli borom xam-xam yi wuute nañ ci ndax kanamam day nekk awra mu war koo feeñal ak ay tenqam, wala war koo waruta feeñ. Ba sax ñay wax ne kanamam du awra, war na koo feeñal, ñay demee tegtal bale dañ naan fa muy jullee, même bu fa ay góoru jàmbur nekkee, war naa muur kanamam. Mu ne liy tegtale loolu nag di wane ne awra nit ki dakaa war a sàng muur ko ci julli, Yàlla ne: yaa bani aadama xudu zinatakum inda kulli masjid, yéen doomu aadama yi day na ngeen taaru ci bu ngeen di dem julli ji. Inda kulli masjid ay inda kulli salaa. Te taar buñ koy wax, bi gën a rëy ci taar yi mooy nit ki mu nëbba awra. Nit ki bu solee yére bi gën a rafet, ay awraam di feeñ, kooku taaruwul. Saa yu demee ba nit ñi jàpp loolu taar, mooy qad inqalabatil mawazin, mooy nit ñi maanaam seen nature moom moo soppeeku, moo changé. Loolu moo tax nit ki wane awraam ba noppi ñu jàpp ne loolu mu def taar, mais dëgg-dëgg taar mooy nit ki mu nëbb awra, mooy nit ki mu nëbb awraam. Loolu moo tax mu tegtaloo aaya boobu. Naam, shartu saabi.
وقال المصنف غفر الله له ولشيخنا وللسامعين: الشرط السابع دخول الوقت، والدليل من السنة حديث جبريل الصلاة عليه السلام أنه أما النبي صلى الله عليه وسلم في أول الوقت وفي آخره، فقال: يا محمد، الصلاة بين هذين الوقتين. وقوله تعالى: إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا، أي مفروضا في الأوقات. والدليل الأوقات قوله تعالى: أقم الصلاة لدلوك الشمس إلى غسق الليل وقرآن الفجر إن قرآن الفجر كان مشهودا.
Qaala alchartu alsaabi duxulul waqt. Mu ne juróom-ñaareelu charte bi mooy duggu waxtu. Mooy ne yow balaa ngaa julli faw waxtu bi dugg, waaye tamit waroo xaar ba waxtu wi génn nga soogu julli te fekk amoo benn ngànt, fekk amuloo benn ngànt. Kon luy wane ne julli ci waxtu bi bu duggee mooy nga julli ci waxtu, nga bañ koo def lu ko jiitu, bañ koo defit bu demee ba génn. La koy tegtale ci sunna mooy xadiisu Jibril alayhi salaam ne ñëw na jiite yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam fi awwalil waqt, maanaam mu ñëw ci waxtu wu njëkk bi ci fajar, ci tisbaar mu ñëw waxtu wu njëkk bi, ci tàkkusaan mu ñëw waxtu wu njëkk bi, ci timis mu ñëw ci waxtu wi, gee it mu def noonu. Ca ëllëg sa mu ñëw ci mujjanteelu waxtu bi ci fajar, tisbaar noonu, tàkkusaan noonu, timis moom même waxtu wi la ñëw, gee mu ñëw ci mujjanteelu waxtu bi. Bi mu paree mu ne ko: yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, alsalaatu bayna haadayni alwaqtayn. Gis nga julli fajar diggante ñaari waxtu yooyu la, tisbaar it noonu, tàkkusaan noonu, gee noonu. Te waxtu yooyu mu wax noonu, indi na xadis bi muy xadis Ibn Abbas radiyallahu anhu, mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam mu ne: ammani Jibrilu alayhi salaam inda albayti marratayn. Mu ne Jibril jiite na ma ñaari yoon. Benn bi maanaam bi ma njëkkee jiite, fa salla bi zuhr, mu daa di may jiite lii di tisbaar, xiina zaalat shams, mooy jamono bi nga xam ne jant bi qad zaalat. Zawal buñ ko waxee mooy ne jóge na ci digg asamaan si tàmbalee dem booru sow. Léegi daabituhu mooy ne yow boo yëkkati woon sa bopp di ko xool, mooy ne la tegoon sa bopp, sa lu tegu woon sa bopp te dëgërul dafay wadd, maanaam mooy jant bi tiimu la, nekkul sa digg, mais qad zaalat, maanaam jeng na di jëm sow. Mu ne wa kaanat qadru shiraaki, aha, mu ne nag mu tolloog à peu près lu tolloog distance su lii takk daal, lii mën a takk daal. Mu ne wa salla bi al asr xiina kaana adilluhu mithluhu. Mu ne nag mu jullee, mu jiite ma tàkkusaan bi takkandeeram tolloog moom, mooy boo taxawee sa takkandeer day tolloog yow. Wa salla biya yaani almaghrib xiina aftara saim. Mu ne mu jullee ma, jiite ma timis jamono bi nga xam ne ci la ki woor di dog. Te ki woor jamono bi muy dog mooy ban jamono? Moom wax na ko: ida garabati shams, bu jant bi soowee. Kon bi jant bi soowee mu jiite ko timis. Wa salla bi al isha xiina gaaba shafaq. Mu ne mu jullee, mu jiite ma gee bi ashafaq bi mu làqoo, mooy xonq-xonq yi ngay gis nii bu jant bi soowee, xonq-xonq yooyu ngay gis bi mu làqoo rek mu jiite ma gee. Wa salla bi al fajr xiina xaruma altaam wa sharaab ala saim. Mu ne mu jiite waat ma fajar jamono bi nga xam ne araamal nanu ki woor mu lekk. Mooy ban jamono? Mooy bu fajar bi bu duggee. Maanaam bu fajar bi duggee, yow miy woor daganatul nga lekk. Kon bi fajar duggee mu ñëw jiite ma fajar. Mu ne ma fa lamma kaana min algad salla biya alzuhr xiina kaana zilluhu mithluhu, wa salla biya alasr xiina kaana zilluhu mithlayhi, wa salla biya almaghrib Xiina aftara as-saa'im wa salla biya al-ishaa ila thuluthi al-layl wa salla biya al-fajr fa asfara thumma iltafata ilayya fa qaal: ya Muhammad, hada waqtu al-anbiya'i min qablik wal waqtu ma bayna haadayni al-waqtayni. Ci tënk ci suuf mu ne wa saxaxu al-Albani fi Sahih Abi Daawud. Naam, ñëw na ci yeneen riwaaya yoo xam ne qariba min zalik. Mu ne mu ñëw ci ñaareelu bis bi, mu jiite ma tisbaar bi takkandeeram, bi ko takkandeeram fulee, maanaam sa takkandeer mu mot la ñaar, sa takkandeer mu mot la ñaar. Mu jullee, maanaam mu jullee jiite ma asr. Maa jum foofu ah. Maa mu ne mu jiite ma tisbaar bi takkandeeram tolloog moom, mu jiite ma takkusaan bi takkandeeram, maanaam bi ko takkandeeram fulee ñaari yoon, mu jullee ma jiite ma timis même waxtu, mooy waxtu bi ki woor di dog, mu jullee ma, maanaam mu jiite ma gee boo xaajee guddi gi ñetti xaaj, muy un tiers guddi gi, maanaam mu daal di ma cay jiite. Mu ne wa salla biyal fajar, mu jiite ma lii di fajar, fa asfara, ba mu leer, maanaam mu xaar ba mu leer, maanaam mu ñëw jiite ma fajar lu jiitu jant bi di génn. Mu ne ma nag Muhammad, lii day mooy waxtu yonent yi yàlla jiitu, te nag waxtu julli mooy diggante ñaari waxtu yooyee. Kon xadis boobu loolu. Mu ne kon borom bi tabaraka wa taala mu ne ba tey ci aaya boobu: inna alsalata kanat ala almuminina kitaaban mawquta, ay mafrudan fi l awqaat. Yàlla ne julli day nekk na lu ñu farataal ci kaw julli ñi ci waxtu wi. Mooy ne kon julli da nga koo war a def ci waxtu wi, waroo ko def lu jiitu waxtu wi, waroo ko defit mu génn waxtu wi lu dul ci ngànt. Wa dalilu al awqaati qawluhu taala: aqimi alsalata liduluki alshamsi ila gasaqi alleyli wa qur'an alfajr inna qur'an alfajri kaana mashhuuda. Borom bi tabaraka wa taala mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, maanaam taxawalal julli li duluki shamsi ila gasaqi llayli, na nga julli, yaani taxawal julli ci bu jant bi yaani jengee, te loolu mu ëmb julli tisbaar ak julli fajar, yaani ila gasaqi layl, maanaam muy ëmb kon julli fajar, julli tisbaar, julli tàkkusaan, wala boog julli tisbaar ak julli tàkkusaan. Ila gasaqi layl mu ëmbaale julli gee, julli timis, julli gee ak julli fajar. Wa qur'aan al fajr muy julli fajar, inna qur'aan al fajri kaana mashhuuda. Kon aqimi salaata li duluki shams dafay ëmb julli tisbaar ak tàkkusaan, ila gasaqi layl dafay ëmb timis ak gee, wa qur'aan al fajr ak lii di julli fajar, ndaxte julli fajar nekk na lu ñuy seede. Naam, shartu thani.
قال المصنف غفر الله له ولشيخنا وللسامعين: الشرط الثامن استقبال القبلة، والدليل قوله تعالى: قد نرى تقلب وجهك في السماء فلنولينك قبلة ترضاها فول وجهك شطر المسجد الحرام وحيثما كنتم فولوا وجوهكم شطره.
Mu ne juróom-ñetteelu charte bi mooy istiqbaalul qibla, mooy jublu qibla. Te bu ñu waxee istiqbaalul qibla, jublu qibla, day nekk ci ñaari anam, mooy imma istiqbaalu ayniha aw istiqbaalu jihatiha. Maanaam yow yaa ngi jàkkaarloog qibla bi, yaani kaaba bi, nga jublu ko ci jëmmam, yaa ngi koy gis. Bu boobaa yow charte la, farata la ci yow nga jàkkaarloog moom, jublu ci moom. Moo xam nii nga ko féete, moo xam nee nga ko féete, moo xam nii nga ko féete, moo xam nale nga ko féete, mais da nga war a jàkkaarloog moom.
Mooy istiqbaalu ayniha wa istiqbaalu jihatiha, wala yow jàkkaarloo Kaaba bi, mooy mboolem ñi nekk ci bitti, yaani gisuñu Kaaba bi, wala sax ñi nekk ci biir Màkka mais jàkkaarloo wuñoo Kaaba bi di ko gis, ñooñu ñëpp yastaqbiluuna jihataha, dañuy jublu penku. Bu boobaa nag loolu jublu boobu ngay jublu penku, léeg-léeg nga gis ñenn ñi ci taral lool nag. Léeg-léeg nga gis ku jël bu solom, boo xawee kii tuuti rek mu ne la non non, il faut nii. Kan moo la wóor ne exactement Kaaba bi nii nii la exactement? Ah, même bu nekkoon sax nii nii la exactement, Yonent bi nee nañu maa bayna al mashriqi wal maghribi qibla. Kon diggante boobu yëpp jàppandal am na ci, foo ci jublu julli, jublu nga ci qibla, ndaxte qad istaqbalta jihataha. Kon loolu charte la, te li koy tegtal Borom bi tabaraka wa taala mu ne qad nara taqalluba wajhika fi ssamaa falanuwalliyannaka qiblatan tardaaha fa walli wajhaka shatra almasjidi alharami wa haythuma kuntum fa wallu wujuhakum shatra. Mooy lu jiitu Borom bi tabaraka wa taala di dogal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di jublu Makka, di fa jublu, ndaxte qibla bi Shaam la woon, Baytul Maqdis. Waaye saa su ne yonent bi alayhi salaatu wassalaam mi ngi doon feeñal bëgg-bëggam ak yaani yaakaaram ak mébétam ci Borom bi tabaraka wa taala mu def Kaaba bi qibla bi mu jublu fële Baytul Haram. Borom bi tabaraka wa taala ne nag ne gis nanu sa wëlbatiku ci di ñu ñaan, di yaakaar loolu ci ñun. Bu boobaa loolu dinañ la ko defal yow Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, te dinañ la soppil qibla boo xam ne di nga ci kontaan, di nga ko gërëm. Bis ni ki tey na nga jublu fële ci baytul masjidil haram, muy masjidil haram. Fu ngeen mën a nekkit na ngeen jublu foofu, fu ngeen mën a nekk na ngeen jublu foofu. Kon foofu moom moo indi Borom bi tabaraka taala mu dogal qibla bi mu daal di soppeeku jógee fële baytul maqdis, di daal di koy def léegi mu nekk masjidil haram.
قال المصنف غفر الله له ولشيخنا وللسامعين: الشرط التاسع النية، ومحلها القلب، والتلفظ بها بدعة، ودليل الحديث: إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. وأركان الصلاة 14.
Tayib, mu ne الشرط التاسع النية. النية، النية maana al qasd mooy nit ki mu jublu. Ah, yéene mooy nga jublu mbir. Mu ne nag yéene boobu charte la ci julli. Wa mahalluha al qalb, te bérébu yéene du fenn fu dul xol. Wa talaffudu biha bidaa, mu ne nga tudd yéene ci sa làmmiñ, loolu bidaa la, loolu bidaa la. Ndax li tax mooy wax na ko, nee na la yéene place am xol la. Te yéene, comme ni ko imam Shafii waxee, an niyatu tabaun lil ilm, maanaam yéene dafa topp xam-xam. Cheikh Ibn Baz rahmatullahi alayhi mu ne ilmuka bi annaka tafal kada wa kada, mu lim ay jaamu Yàlla, xam bi nga xam ne yow yaa ngi jóg pour def jaamu Yàlla sàngam ak sàngam li wajhillah, loolu mooy niya. Kon bu boobaa kon yow sa jël bi nga jël sa satal nga def ci ndox gannaaw bi ñu noddee, wala gis nga ne waxtu bi jege na, nga jël sa satala dem ci wanag bi, waajal, ñëw jàpp, dox ay jéego ñëw ci jàkk ji. Kon loolu yëpp lan la woon? Loolu yëpp kon lan nga doon def? Da ngay ñëw ba ci jàkk ji nag sooga ne yéene fas yéene naa julli tisbaar bisu sàngam, julli ko nag julli farata, julli ko julli lan. Léegi loolu nga doon def yëpp naka la tudd kon? Lan la? Lan la? Moo tax mu ne kon an niyatu tabaun lil ilm, maanaam xam bi nga xam ne yaa ngi jëf nangam bii, bi ngay jóg jëf nangam booboo la yëkkati te Yàlla tax, loolu yéen. Kon làmmiñ bi amu ci wàll, parce que xol bi fas na ko, Xam nga ko, looloo la yëkkati, looloo la def loo ndox mi ci sa tala bi, looloo la yóbbu wanag, looloo la jàpploo, looloo la doxloo ñëw ba ci jàkk ji, looloo yéene. Kon waroo ko tudd ci sa làmmiñ. Bu ko defee kon moo tax mu ne wa talaffudu biha bidaa. Te ni mu nekkee bidaa mooy yonent bi jàngalewu ko sallallahu alayhi wa sallam, feeñul ci ay mbindam yu jàngale, yaani ci sunnaam, borom bi tabaaraka wa taala jàngalewu ko. Bal li fés mooy li yonent bi jàngale ci xadiis: innama al a'malu binniyat wa innama li kulli imri'in ma nawa. Jëf yi ñi ngi aju ci yéene, te kenn ku nekk ci doomu aadama yi li mu yéene moom lay am ci ay jëfam. Bu ko defee kon yéene boobu tamit charte la ci julli, foowu nit ki mu daal di koy bàyyi xel, lu am solo la.
وأركان الصلاة 14: القيام مع القدرة، وتكبيرة الإحرام، وقراءة الفاتحة، والركوع، والرفع منه، والسجود على الأعضاء السبعة، والاعتدال منه، والجلسة بين الجلستين، بين السجدتين، والطمأنينة في جميع الأركان، والترتيب، والتشهد الأخير، والجلوس له، والصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم، وتسليمتان.
Tayib. Mu ne wa arkaanu salaati 14. Mu ne ponk julli it 14 la, 14 la. Bi ci jëkk mu ne mooy alqiyaamu maa al qudra, mooy nit ki taxaw bi muy taxaw te am na ci kàttan, amu ci ngànt. Kon soo amul ngànt ci julli, taxaw moom mooy nekk ponk bi, nga taxaw ponk la. Te loolu buñ ñëwee ci faram-fàcce bi dinañ ci jaaraat. Wa takbiratul ihram, ak kàbbaru armal, muy kàbbar bi lay dugal ci julli. Wa qiraatul fatiha, ak jàng fatiha. Wa rukuu, ak rukuu. Wa rafu minhu, ak siggi ci rukuu. Wa sujuudu ala al a'daai sab'a, ak sujuud ci juróom-ñaari cër yi. Wal i'tidaalu minhu, ak wal i'tidaalu minhu, ci ñaari sujud yooyu, dal biñ ciy dal ci diggante ñaari sujud yooyu, ba sa cër yépp dellu si waat. Wal jalsatu bayna sajdatayni, ak toog bi ngay toog ci diggante ñaari sujud yi. Wa tumanina fi jamii al arkaan, ak dal bi ngay dal ci mboolem ponk yi. Wa tartiibu, ak toftale leen. Wa tashahhudu al axiir, ak taaya bu mujj bi. Wal juluusu lahu, ak toogaay bi ngay toog ci taaya bu mujj bi. Wassalaatu ala nabiyi sallallahu alayhi wa sallam, ak julli bi ngay julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Wa taslimataan, ak ñaari sëlmali. Naam. Arruknu al awwal.
قال المصنف غفر الله له ولشيخنا وللسامعين: الركن الأول القيام مع القدرة، والدليل قوله تعالى: حافظوا على الصلوات والصلاة الوسطى وقوموا لله قانتين.
Mu ne arruknu al awwal, arrukn waxoon nañ ne maa tarakkaba minhu maahiyatu shay, maanaam moom fi mu wuteeg charte, waxoon nañ ko ci njëlbeen bi, mooy ne charte moom xaarijun an maahiyati shay, maanaam charte dafa nekk ci bitti mbir mi. Buñ ne charte salaa, shurutu salaa, shurut yooyu dañoo nekk ci bitti julli, nekkuñu ci biir julli. Ànd ak ne nag charte yooyu dañuy ànd ak julli bi ba julli bi jeex, mais ñoom jëmmi yooyu ñu tuddee charte ci bitti julli la nekk. Arkaan yi nag ñoom dañoo nekk ci biir julli bi, dañoo nekk ci biir julli bi. Kon foofu rukn ak charte wuute nañ. Rukn ak charte wuute nañ fa, mooy ne ci ñaareelu wuute bi mooy ne charte moom day ànd ak julli bi ba julli bi jeex. Loolu ñu tuddee charte yépp da ngay ànd ak moom, alors que ruknu nag da ngay jóge ci ruknu dem ci beneen ruknu. Maanaam du da ngay julli rek ruku ba julli bi jeex, wala sujud ba sujud ba julli bi jeex, wala nga taxaw ba taxawaay ba julli bi jeex, déedéet. Mais da ngay jóge ci qiyaam dem ci ruku, dem ci sujud ila axiri. Alors que shurut yi nag ñoom yépp da ngay ànd ak moom ba julli bi jeex. Du da ngay jóge ci charte bi dem ci bële, jóge ci boobu dem ci bële, abada. Kon foofu ruku, yaani charte ak rukun, foofu tamit dañ fay daal di wuute.
Ñu ànd nag ci ñoom ñaar ñépp, bu àndut ak julli bi, julli boobee dafay yàqu. Maanaam charte bu fekkee bàyyi nga ko ci julli, sa julli boobu dafay daal di yàqu. Waaye tamit rukun soo ko bàyyee ci julli, sa julli boobu dafay daal di yàqu. Moo xam nit ki tey na ko teyu ko, moo xam nit ki dafa fàtte fàttewu ko, loolu yépp dafay ànd yàq sa julli. Waaw, léegi mu nekkoon al ruknul awwal, ponk bu njëkk ci ponk julli yooyu mooy alqiyaamu ma al qudra, mooy nit ki mu taxaw bu fekkee am na kàttanu taxaw. Kon taxaw bi ngay taxaw pour julli, loolu rukn la ci julli farata. Mais bu nekkee du julli farata, même soo amee kàttanu taxaw, sax na ci sunna nga toog, donte nag yool yi ngay am ci boo taxawee mooy ëpp ci boo toogee. Mais kon fi muy nekkee rukun, nekk lu war pour nga def ko fekk amoo ci ngànt, mooy ci julli farata. Même nit ki mën na am ngànt, mën na am ngànt, mais fekk ngàntam àggul ci mu mën a ñàkk taxaw ci julli bi yépp. Maanaam moom mën na taxaw, bi muy taxaw mu def takbiratul ihram, foofu dinañ fa ñëw. Moo tax foofu boroom xam-xam yi dañ naan takbiratul ihram dafa nekk charte wa ruknun fi charte, maanaam dafa nekk charte takbiratul ihram, waaye tamit qiyaam bi day nekk ruknu ci charte takbiratul ihram, yaani dafay nekk ruknu ci charte boobu muy takbiratul, lan laay wax ni, yaani qiyaam bi ngay qiyaam, taxaw bi ngay taxaw dafay nekk charte ci ruknu boobu. Maanaam takbiratul ihram ruknu, mais taxaw bi ngay taxaw pour def takbiratul ihram charte la ci ruknu boobu ci soo ko mënee. Loolu lañ fa bëgg a wax di attirer attention, mooy ñu bëri seen julli dafay yàqu te bàyyuñ ci xel. Ci misaal, yow dugg si nga, fekk nga imaam mi ngi rukkoo wala imaam mi ngi sujuud wala imaam mi ngi ci beneen position ci julli bi, nga ñëw rek dugg ci julli bi, nga ne allahu akbar rek dugg, taxawuloo def takbiratul ihram soogu dugg ci julli. Yow sa julli boobu du wér parce que duggagoo ci julli. Da ngay taxaw def takbiratul ihram, soo paree nga doog a dem ci julli bi, soog a dugg ci julli. Moo tax foofu ñu ne la qiyaam boobu ci takbiratul ihram shartun fi rukn, amma qiyaam bi ci boppam nag loolu rukn la ma al qudra, loolu yëpp ma al qudra. Ñu ñëwaat, kon yow mun nga am ngant, mais ngant boobu àggul ci nga mën a bañ a taxaw ci julli bi yépp, waaye mun nga taxaw kàbbar. Bu boobaa kon day nekk charte, yaani day nekk rukn ci nga taxaw kàbbar, sooy toog nga soog a toog, sooy toog nga soog a toog. Amma soo ko mënul nag, soo ko mënul nag nga am ngant, loolu moom ngant la. Ala salawaati wa salaati alwusta wa qumu lillahi qaanitiin. Mu ne sàmm leen julli yi, wattu leen julli yi, waaye julli bi digg doomu muy julli tàkkusaan, waaye ngeen taxawalal borom bi subhanahu wa taala, nekk ñu dellu ci moom. Alqunuut ay tuulul qiyaam, ngeen taxawal seen borom subhanahu wa taala. Tayib, athaani.
قال المصنف غفر الله له ولشيخنا وللسامعين. الثاني تكبيرة الإحرام، والدليل الحديث تحريمها التكبير وتحليلها التسليم، وبعدها الاستفتاح وهو سنة قول.
Naam, mu ne ñaareelu ruknu bi mooy takbiratul ihram, moom it ruknu la, ponk la ci julli. Tegtal bi muy xadiisu yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, mu naan altuhuuru, kayfa alxadis, maanaam catu xadis bi. Aywa, barakallah fiik. Miftaaxu salaati altuhuur, taxrimuha altakbir wa taxliluha altaslim. Maanaam caabi julli mooy laab, mooy laab. Li la cay dugal, maanaam liy tax la daganoon ci yow ci bitti julli bi dootul dagan, mooy boo ne allahu akbar dugg ci julli bi. Moo tax ñu tuddee ko takbiratul ihram, mooy la daganoon ci yow ci bitti julli bi daganatul saa yoo defee takbiratul ihram. Wa taxliluha taslim, la lay génnee ci yooyu xaraamoon nga xam ne doon dana mujj dagan ci yow julli bi nga pare ci, la cay génnee mooy sëlmal. Kon lañ cay tegtaloo Mooy tahrimuha takbir, namm si takbiratu al ihram. Mu ne gannaaw takbiratul ihram nga def istiftaax, muy duaa istiftaax. Loolu sunna la, te duaa boobu ñëw na ci ay anam yu baree bari ak ci ay wet yu baree bari, mais moom bii la ci tànn, muy qawlu subhanaka allahumma wa bihamdik wa tabaraka ismuk wa taala jadduk wa la ilaha gayruk. Mu ne wa maana subhanak ay allahumma ay unazzihuka altanziha allaiqa bi jalalik. Mu ne wax bi ngay wax subhanaka allahumma mooy ne yow Yàlla maa ngi lay sellal, sellal koo xam ne dëppoo nag sa màggaay. Wa bihamdika ay thanaan alayka, niki noonu di la sargal, di la kañ, di la sant. Wa tabaraka smuka, waaye ay albaraka tunaalu bi dikrika. Kon wax bi muy wax tabaraka smuka mooy ne baraka day barke, nit ki ma ngi koy mën a amee ci sa tur, du ko amee ci turu keneen ku dul yow. Nit ki du ko amee ci turu diw ak diw, du ko amee ci béréb sàngam ak sàngam abadan, ndaxte baraka Yàlla mooy ki ko moom, mooy musdiha, mooy ki koy maye, ndax moom mooy ki ko moom, mooy borom barke, moom borom subhanahu wa taala mooy ki moom barke. Barke boobu nag mu ne dees na ko am ci sa tur. Wa taala jadduka ay jallat azamatuka, mooy sa màggaay féetee na kaw lépp. Wala ilaha gayruk ay la maabuda fi l ardi wala fi lsamai bi xaqin siwaaka ya Allah, mooy ne amul dara dara lu nu war a jaamu ci dëgg, du ci suuf du ci asamaan, ku la mooy yow borom subhanahu wa taala. Mu ne gannaaw gi mu ne audu billahi min alshaytan arrajim. Maana audu ay aluudu wa altaji'u wa a'tasimu bika ya Allah min alshaytan. Audu billahi min alshaytan arrajim. Mu ne kon audu maana audu aluudu wa altaji'u, baatu muslu, maa ngi muslu, lu muy tekki mooy maa ngi wéeru, maa ngi làqatu, maa ngi fatu ci kan? Ci borom bi subhanahu wa taala, mu musal ma ci seytaane mii nga xam ne arrajim almakruh al mubad an rahmatillah, mooy ki nga xam ne dañ koo dàq, ku sori la, ku sori yërmande Yàlla. Maa ngi lay ñaan yow Yàlla ma nga fat ma, nga musal ma ci seytaane moomee. Laa yadurruni fi diini wala fi dunyaaya, nga musal ma ba duma lor ci sama diine, waaye tamit duma lor ci sama àdduna.